Waaw. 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 Da ngay am liggéey. Ah ah. Numéro téléphone am lan la? Numéro téléphone am lan la? Waaw. Ah. 76. Ku ko woo? Ku ko woo jot ko. Waaw. Waaw. Yan genre liggéey lay joxe? Waaw. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan. Ñu ngi lay gërëm Aïssatou. Mais champion, lan ngay wax si Mbaye Diouf mii? Ndeysaan. Ndeysaan. Oh, yaram daw na, ndeysaan. Ndeysaan, yaram daw na. Lii dafa neex si xol. Aha. Aha. Ndeysaan, ndeysaan. Aha. Ndeysaan. Aha.
Dina la wax say erreur, wax la nga góorgóorlu, wax la nii nga war a jaar, mooy làmb.
Ndeysaan.
Ak làmb dafay jeex.
Day jeex.
Tey jii moom nii.
Aha.
Bokkuñu dara, mais bokk nañ business bi ñu nekk muy làmb.
Ndeysaan.
Ba tax na ku mu gis rek.
Aha.
Man de su ma nekkoon promoteur, man Sall dinaa ko tëggal ñaari combat, ñetti combat.
Wallaahi.
Barke alxuraanu karim.
Ndeysaan, ku baax.
Nit la koo xamante ne làmb daf ko war a fay.
Da ko war a fay xolam, wallaahi.
Bëre si làmb.
Aha.
Dafa war a am combat yoo xam ne dafa war a bëre.
Aha. Dëgg la. Aha. Aha. Dëgg la. Waaw. Aha. Waaw. Di ñëw la. Day ñëw, dëgg la. Wallaahi. Aha. Dëgg la. Dëgg la.
Man nag li ma bëggoon.
Waaw. Waaw.
Sama rakk ji, champion bii.
Champion, noo tudd?
Kii Madji Madji.
Madji, Madji, Madji. Ah, sa rakk la.
Waaw.
Dëgg la.
Dama bëgg rek.
Waaw.
Ma mayal ma ko sens.
Madji, Madji, nuyu naa la.
Waaw.
Madji, Madji, foo toll ci sa carrière? Waaw. Waaw. Dafa mel ne yow si ndam ay ndam nga jóge de. Woy, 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 Madji, Madji. Nga majj majj fii yu doy waar. Waaw. 11 combats, ñaata victoire? La huit, yaa ngi toog si huit victoire. Mais gars yi, lu ñuy xaar jox la grand combat? Lan la gars yi di xaar si jox la combat? Mbaye Diouf. Booy bi nee na Madji Madji nee na bëgg na nga may ko saas. Waaw. Eh, lii combat la. Woo, lii combat la. Ndeysaan. Waaw. Waaw. Moo ngi toog ci huit victoire. Ndeysaan. Ah ah. Dinaa si waxtaan ak Assane Ndiaye. Assane Ndiaye tëggal ma combat bi. Oho. Ndeysaan. Wallahi, wallahi. Grand bu ñàkk keñaan la. Ah. Ndeysaan. Oho, ku ko gis jox ko cër. Ku gis jox cër Mbaye Diouf. Ndeysaan, nit ku baax la. Nu mu tudd? Eh, Picca, nuyu naa la. Picca, ziar naa la. Picca, looy wax si Mbaye Diouf mi? Waaw. Waaw. Aha. Aha. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Premier jour bi muy bëre Xaadim Njaay.
Waaw. Aha. Yéen a ànd ak moom. Moo Xaadim Njaay moom nu mu demee woon?
Waa Caaroy ñoo yàq làmb ji.
Waa Caaroy yàq làmb ji. Déedéet kay.
Dafa bëre moom ba bàyyi ñëw tas làmb ji.
Déedéet.
Gënu ko ba taxaw ci
Te jamono yi yaa ngi pesé ay 80 kilos.
Boobu xale bu ndaw la.
Ndeysaan. Nga am ñaata at? Ay 16 at, 17 at, 18 ans.
Boobu xale bu ndaw la.
Ndeysaan.
Soo bëggee dégg dëgg.
Waaw. Aha.
Barke Rasulaay, su ma mosaan a takk seen kenn du ma daan.
Kenn du Picca.
Mbapat Serigne Ndiaye.
Yaa njëkk daan Balla Gaye numéro 2.
Mbapat ba simmi loxo bi.
Fan la woon ak nan la woon? Air Liquide, ku ko organisé woon?
Serigne Ndiaye. Booba di ñëwee Balla Gaye ñëw na daan wax gaa yëpp.
Waaw.
Gaa yi ñëw fekk ma ci entraînement tëdd di nelaw.
Waaw.
Ma ñëw fekk mu tëj lënd yëpp.
Waaw.
Daaneel lënd yëpp.
Waaw.
Ma ne ko saa yi, ma ne ko tey ngay
Allahu akbar.
Arbitre na prix, ma xam ne Balla Gaye pied droit lay teg, ma teg ko pied gauche. Mu ñëw ma def changement de pied sama daan.
La ilaha illallah.
Ma daan ba simmi loxo bi. Keroog lay toog di naan bàyyi naa bëri. Sama alal keneen yàqu, ma ne ko teg ma. Serigne Ndiaye keroog am daal ko ñëw.
Chalalalalal. Mais loolu doy na waar de.
Maa tax lamb am licence.
Lu tax làmb am licence?
Maa door ba dafay entraîné ba jeex ñu naan génn wàllu dew si la licence boobu am.
Loolu ban combat la woon?
Combat.
Waaw, nga ñëw dóor kan?
Bada Faye.
Bada Faye.
Entraîneur Sa Thiès.
Waaw.
Ñëw téye Sa Ñaaxar ñu ne boobu jamono jooju Sa Ñaaxar moo ko si toog.
Waaw.
Ma téye Sa Ñaaxar bëre moom 45 minutes doon dafay samp ci kaw.
Ndeysaan.
Ñoo ma daan la ngeen bëre Ak Forman.
Ah. Ak Forman 2. Ñan nga daan si la lutte avec frappe? Limal ma, limal ma ñaar, limal ma ñett.
Nekk naa la yëgal léegi. Ancien militaire la 5-2.
Waaw kay, limal ma ñaar ba ñett. Ndeysaan, Picca, Picca, du ma doyal si yow.
Da koy bàyyi suñu borom.
Waaw.
Yàlla la ko cat.
Dëgg la. Amin, amin, amin. Aha. Ndeysaan.
Kii moom ak ñoom kor.
Waaw.
Dama
Waaw. Ndeysaan. Aha. Aha.
Ñoom Diallo.
Aha.
Diallo amul lu ma def ci këru àdduna.
Ndeysaan. Allahu akbar. Picca, dinañu am waxtaan bu yaatu. Mbaye Diouf, gërëm naa la. Sama ah.
Mooy li ñu wax.
Waaw.
Joxe cëram.
Waaw.
Weesu gis nga léegi li ñu def maa ci Wax ak moom.
Wallahi. Aha.
Wax ak moom.
Picca ñëw.
Gis mu dépassé.
Dëgg la.
Loolu mooy sport. Sport su boolewul.
Wallahi. Aha.
Te kii la nit la koo xam man de damay roy ci moom.
Waaw.
Alxuraanu karim.
Incha Allah.
Damay roy ci moom.
Aha.
Mu yor jikko yoo xamante ni jikko sportif dañ ko yooyu la war a.
Dëgg la.
Boole.
Aha.
Ñëpp nekk sa famille.
Aha.
Kuy bëreeg sa waa kër nag nga xam ne sama waa kër nga dajeel tey.
Waaw.
Ma ñëw ànd ak sama waa kër ànd leen, loolu mooy la.
Loolu mooy làmb.
Ko ñaanal li mu bëgg.
Aha.
Moo xam yàlla ko suñu borom defal.
Dëgg la. Xanaa di ko ma may jabar ñaareel, di ko may ñaareel. Dëgg la. Du la mere. Ndeysaan. Incha Allah. Ana Weuz Jàmbaar? Moo jàmbaar mu ngi si entraînement yu doya doya doy war. Kii da lay guux sànni la waaye yow. Kii Weuz da lay sànni fële waaye. Waaw, xam naa.
Soo ma xoolee di nga xam ni macha Allah.
Waaw.
Man bëgguma graisse bu bëri.
Déedéet.
Bëgguma yàpp bu bëri.
Déedéet. Dëgg la.
Damaa bëgg su ma bëree mooy jàmbaar bi ba pare.
Waaw.
Balaa may wax ak kenn si yow laay ñëw wax ak yow ba pare.
Incha Allah, incha Allah.
Lu ma la waxoon.
Waaw, dëgg la, dëgg la, champion. Waaw.
Jàmbaar moom.
Waaw.
Maa koy ñaanal wér ak wér.
Incha Allah.
Mu fonk combat bi comme ni ma ko fonkee.
Waaw.
Bañ cee liggéey liggéey bi ay gaañ.
Aha. Bis ba moo war loolu. Aha. Loolu rek. Dëgg la.
Di ñaan Yàlla nag suñu bis.
Waaw.
Dàq ci bis.
Daak si bisi. Jërëjëf le grand champion. Ndeysaan, lamba ngoog. Ndeysaan, lamba ngoog. Lamba ngoog. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.